Baax na lool. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata mustaqim sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin ya rabbi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki taalib yi, mbokki jullit yi, mbokki dëkkandoo yi ak gan ñi fi dikk ñëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen balu àq, di baal ñëpp it àq, di ñaan Yàlla ci barkeb ki tax ñu daje fi, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak ka ko sabab muy Seyxul Xadim mi def bayit yu bari yi di ko jóor yonent bi, di ko xëpp ci Yàlla ba mu bari ba yegg naa dallani Allahu ala Muhammadi wa xaadadi Muhammadun li samadi. Yàllaa ma fittasu ni ma demal ci yonent bee, ndax kenn du fi am dara tijaaroo ci moom. Ma dem ci yonent bi di ko liggéeyal, di ko liggéeyal ba mu li ma la doon may jeex na, mu ëpp ko surga dellul ci Yàlla sa borom. Mu bindaat nag ni dallani Allahu alallahi bila taxarrurin wa humuri taqabala. Liggéey ci xasida la tudde ko jaawartullaha bi kitaabihi ila duxuliya jannatahu. Araf wu ne mu génne ci bayit muy laissez-passer àjjana. Sëriñ Basiiru bind na ci, Sëriñ Fadilu bind na ci, doomi Sëriñ Tuubaa yëpp bind na ci, waaye sëñ Sooy bi ñëpp d'accord ni moo ci gën a ñàng. Moom lu mu wax ñëpp war caa d'accord, ndax ko xàtt la, ku diis gan ak sarixa la. Waaye wax na ne téere bii ku ñu ko suulaale dees la laaj dara. Bu ngeen demee ci xuratul ay ni di ngeen ko ci fekk, moo ko bind. Te sëñ Sooy bu ku ne xam na ni borom sarixa la, ku ne xam na ne ku ragal Yàlla la, ku ne xam na ni ku jëfandikoo tawhiid la. Waaye jubóo na ci ni téere bii ku ñu ko suulaale doo dem sawara mukk. Moo tax sëñ Mor Mbay Siise nekkan njaareem di ko bind, ku néew bu fa jaar rek mu jox la ko, ni moom nag du dem Touba, fii li ko sëñ Touba daalan, du dem Touba, mi ngi toog fii rek, ku ñëw mu jox la l'espace àjjana. Te sëñ Mor Mbay Siise moomu kilifa la ci awliyaullahi kummali, may na ko cee njort wàllu Yàlla yu mag yi, mbaa mu ëpp garab boobu sax, ndax man gis naa ci moom yetti yëf. Benn bi kilifa la gu mag gu jëm si woon këram, mu tëju ni du ko gis. Ba mu demee mu xaaxataay ni xanaa xamuloon ni kii dig bee mat, mu ànd ak malakal mawti ñetti fan la dese, di wut nag kilifa gu mu ko wékki ko, te yëg naa ko, moo tax ma tëju. Noonu mu ko waxee la amee moom sëñ Mor. Ma gisaat geneen kilifa gu fa dem ba takkusaan jot, mu génne ko ni ko doo jullee sama kër, te kooko doomi Sëriñ Tuubaa la. Mu génne ko ni ko doo jullee ci kër gi takkusaan. Sëñ ba génn dem kër keneen ci njaarim, xam naa tur ya. Ba mu jullee takkusaan ba muy génn, sëñ Mor ne kat dañ ma tegub daanu kat di génne doomi Sëriñ Tuubaa, xam ngeen wóorul, waaye xam nga lu taxa malaayika yi ma jéey fii léegi ni ma buy julli takkusaan day julli ñaar rakka, ku ko gàgganti ñu dog la, dootoo dem ci Yàlla mukk, ndax doomi Sëriñ Tuubaa kenn du ko gàgganti, te ku ko gàggantiwul sarixa jam la, kon nag gàgga loolu dama ci fekk. Xam nga ni kooku fu mu doonu taalibe bu mag a fa ne, noonu la amee. Bi ko ñetteel, man mii wax ak yéen, jóge naa jiwaalo 1966, nu dugg ci oto bu ñuy wax anomaag mi fanweeri nit. Keroog laa ko jëkk a gis, ñu koy nuyu, di ko nuyu ba ma yegsi ci moom, mu jox ma loxo, téye sama loxo, bokk ko ci mbaggum càmmoñ, moom sëñ Mor Mbaye Cissé. Te keroog lañ jëkk a gisee, mu bokk nii sama loxo di nuyoo ba nuyoo ba jeex, mu ne waaw, wallaahi wa taalaahi billaahi, maanaam biñ ci alxuraan moo ko wax de. Mu ne waaw, gaynde gu nekk ci biiri xar, sol mbubum xar, di nuru nurum xar nag, lu ngeen ci xam? Ma ne ko sëñ bi ñaanal nu dem. Mu daal di xàqataay ni ma luy sa yoon ci sama waxtaan. Man ko ñaanal nu dem rek. Mu ne ah, kon waa ji tax may wax li may bëgg a wax nunguwu ko, waaye na ngeen ko moytu seen morom. 66 laa wax de, booba maa ngi jaay jën. Mu daal di jël loxoom teg ko ni saa mbagg ba mu dikk fii, teg loxoom bi teg ko ni saa mbagg ba mu yëg. Mu ne fas na maa yow wëllëre ba fa kanam Sëriñ Tuubaa, xam nga ma xam na. Nu dem, nu dem, nu dem, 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 dem ba at mi mu war a dem, nga xam ne ñaari weer képp ko dese mu wàccu liggéey. Mu woo Basiiru Siise ak Abdou Siise, jox leen sayu xalima wu fees dell sama ñaar loxo ak daaju mu sos ci loxo boppam, sol ko ci daaju xànjar ba te daajaa ngi sama kër. Ni ko ba ngeen seet sëñ Malick ba fekk ko Ndakaaru ko mu ne Ngeen jox ko daa ji xalima yi ni maa ko fetle wóolëre mu fasante woon ak moom ba fa kanam Sëñ Tuubaa. Ba ko Basiiru indee ak Abdu, ma ne mën leen nag na ngeen ko def bàyyi, waaye bu leen ko def seen morom, du seen morom kat, na ngeen ko def bàyyi te da ngeen koy seet. Ma summi ñaari daal di maraakis jox Basiiru ni ko sol ko, balaa mat 3 weer di nga doon xalifa. Junj leen te tuuti nag, loola laa ca mën a wax ca la xew suñu digg ak moom. Te 66 lañ mujj gisante ba ci at mi demee mu def loolu. Xam nga kooku mag la, kooku nag fu mu doon taalibe aw mag a fa ne. Te moom Sëriñ Tuubaa moo ko féetale woon ak alxuraan, ni ko toogal njaareem rek ci jàngale alxuraan. Te nee na ma guddi gu nekkaa dina gis Sëriñ Tuubaa, waaye ne bi mu tàmbalee jaxasoo ba nit ñi koy ñaanlu ba bari ba bari, sëriñ bi ni ko ah moom sunu mbir da nga koy bëgg a xaw a yeexee, waaye li ñuy wax négligé, xam nga Sëriñ Tuubaa du waxi tubaab. Mu ne ko ndax sunu mbir da nga ci bëgg a dugal nasiha ak yeexe, wa saxalat ko umuru dunya, àdduna soxla àdduna ba dala bëgg a yitteel an mahabbatinaa ba wala sunu cofeel gi. Moo taxam suñu Mor Mbay fii si tëju, Sëriñ Tuubaa ko feeñ wax ko loolu ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Te kooku benn benn dongale ci dongo yi Sëriñ Tuubaa, ndax Sëriñ Blaat nee na leen Sëriñ Tuubaa li may def ci nit, nee na li muy def ci nit ñu topp ko, nee na bu ko defee ci garab ñu toog ko dootuñu fa jóg. Te nee na ku mu def, ku mu ko def ci yow, li muy def nit towal ko mbooloo topp ko, nee julli ñaar rakka ko gën a jafe ci moom. Kon kooku xam nga meneen mbir la. Te def ak dindi ak defar yooyu nekkul ci àll ba, beneen mbir la. Def ak dindi ak defar laa nekkul ci àll ba, meneen mbir la. Ndax bu dee àll ba sëriñ bi dañuy xafistuma siina ani dafatiri wala takun han xidmati bi fatiri. Sëriñ bi bind loolu. Xafistu wattu naa maa loo xëy siina ñoŋaleef na ko ani dafatiri wala téere yu mag ya. Boo déggee ni daftar mooy yi nga xëy ay tom lay doon, lu mel ni Xaamuusul Muhit wala mu mel ni Ihya Ulumuddin wala Ibnu Taymiya, nga xëy ne ay xaaj lay doon, 11 xaaj di benn téere, wala 12 xaaj wala 20 xaaj di benn téere, nga xëy day bari ñu def ko ay tom itam. Loolu la ñuy wax daftar, diftar. Dafaatir nag mooy jam uja. Mu ne sama xam-xam génn na daftar yu, maanaam téere li bari bari ne sama xam-xam ginnaaw kàggu ga la. Téere baa ngi nii, li nekk diggante ñaari fegu yi mooy téere bi. Li dale nii ba fa sow yem, lu dale nii ba fa penku yem, sëriñ bi ne loolu la wattu. Ne sangale yu fiy dox sax gis na ko, ngelaw bu yëngu xam na ko, yàlla sax yàlla xamal na ko fii diggante mulkoog malakoot ab gagam nekkul. Loolu Sëriñ Tuubaa ko wax. Mun la xafistu wattu naa maa loo xëy siina ñoo nga lees na ko xanit dafaatiri wala téere yu mag ya. Wattu naa sama dund xam-xam yoo xam ne waxaat na fi ne ni waxaytu hulooman tuslihul xalba man xaddaa yoroomul hudaa bi laa samal xafa wa safa. Mu ngi ko wax ci benn téere boo xëy Faydul Baaxil Xaaliq fi mawlidil xalaayiq la téere ba tudd, Faydul Baaxil Xaaliq. Am na beneen Faydul Baaxil Xallaax, bokkul ak moom. Faydul Baaxil Xaaliq ak Faydul Baaxil Xallaax ñaari téere la. Téere benn bi ci la def ay bayit yoo xëy ca gànnaar la ko defee, te booba dafa aman tànk bi mitti bu ko dal ba mag ñi yegg ci ni ko bu ñu kenn noddati ndax sëñ bi bañ a fekkee bañ a dégg julli gi bay ñëw ndax tànk métti na lool. Ba waxtu ba jotee ñu fekk sëñ bi, fekk sëñ bi taxaw ci buntu jàkka ji. Mu leen tànk bii ngeen di tawat li ngeen déeyoo xamalees na ma, sama borom xamal na ma ba ngeen koy déey. Ndax am loolu ñu naan yaxlamu sirra wa axfa, secret ak la ko gën a nëbbu yàlla xamal na ma ko. Ndax man kat xibtu anil akwaani bil mukawwini waxat maha bil Mustafa talawu nii. Xibtu fàddu naa, génn naa anil akwaani wala fi nekk ci fi diggante mulkoog malakoot muy ca àdduna ak àllaaxira, foofu néew ma fi, maa ngi ci pii yàlla yi xut ci gën a koy fii saa takk ne rek a fi ne. Mun néew ma fii fa ma ne moo gën a sori loolu. Waxaat na fi ne ni hustul mawaa'iba ladun niyaati wa innama al ahmaalu bi niyaati. Boo ko toppee day bari lool. Ne génn naa lu ñu bind bil mukawwini ci ndigalul aji nekkal ja lu nekk. Damaa jaxasoog yàlla ba benn naar ñëw na ci moom ngir jëwatu bi di ko laaj ni ko samitul muridina yaquluuna fiika xawlan kabiran wa yaquluuna annaka alafta baytan man afisaha alafta kitaaban man afisaha daxasal janna bi xeyri hisaabin waxat yasiidoona xawlaka taaratan mu ne wa yanqusuuna taaratan waxat naxasoo huna. Mu ne kon damaa dégg naar bu jógee ca gànnaar, Muhammadul Kumulili yu mu dikk Sëriñ Tuubaa, fóore ju mag la, te sërif la, te aalim la, te aarif la, te abid la, te saa'id la, te loolu lépp ci garaat la boo ko bëgg a lijjanti jant fenk te du sotti. Mu ñëw nag Ñu ajal ko drap yi ngir màggal ko rek. Naar yaa ngi ko ajal drap yi. Mu ne ko dégg naa murid yi di wax ni dangaa liggéey téere boo xam ni ku ko mokkal dem àjjana te kenn du la réglé, te ñoom dañuy yokk say wax. Mu ne ko dee ñu ko wàññi it léeg-léeg, foofu nag dañu ko wàññi. Loolu ci wenn bayit rek laa ko fàggu ci téere ba, muy bii ma nga am. Sëriñ Masamba Mbàkke mi ngi teew. Dégg nga de, mu ne ko dañuy yokk say wax léeg-léeg, mu ne ko foofu de dañu ko fee wàññi. Téere ba de dama ni wenn bayit rek ku ko ca mokkal dem àjjana te kenn du la réglé. Sëriñ Tuubaa ko wax de, ci téere baa ngi Jawharatul la tudd. Te am na bande bu ma ko firee woon ca université, war naa mat 10 at ak nangam léegi. Man leen 20 araf la ak juróom-ñeent, di 29, ñu génnee ko ci 20 araf ak juróom-ñett ci jeexalul araf ya. Ku man loolu? 29 nga génne ko ci 28 te jeexaloo 28. Waaw. Sëñ Masamba ngi toog, naar ba ni ko atamanna ruhiyata haasal kitaab, man de mébatoon naa gis téere boobu. Mu ni ko willahi wa billahi wa talaahi ahfazuhu wa yaxfazuhu jamia iyaali ma bayna habdin wa zawjatin wa walad. Maa ngi giñ ci màgg Yàlla de, ma gisee téere ba dinaa ko mokkal, lépp luy saa njaboot dinaa ko mokkal, moo xam jaam la, moo xam jabar la, moo xam taalibe la, moo xam doom la. Sëriñ bi ni ko demal ca Masamba nga waxtaan ak moom. Dinaa waxtaan yow ci téere bi ci guddi. Naar ba na dem toog ak sëñ Masamba ñuy waxtaan rek. Sëñ Masamba dóor baaraam bi fi suuf. Sëñ Masamba dóor baaraam bi fi suuf, génne càllal ak lem. Lem gi. Waaw, dégg. Sëñ Masamba dëbb baaraam ba fi suuf, génne càll la. Ni ko mi ayna haasi silsilatul asaliya, càllaleeg lem gi fan la jóge? Mu ne ko càllaleeg lem gi fan la génne? Naar ba xool. Ni ko yër naa ba gis juróom-ñaari suuf ya fa ñu yem de. Lem gi jéggi na ko. Xool naa tëxta sara la ronu suuf yi, juróom-ñaari suuf yooyu la ko ronu gis naa ko. Cel lem gi jàll na ko. Lëndëm ko ko ronu gis naa ko. Lem gi jàll na ko. Ba móot jën wu mag ba ko ba fa bóof, lem gi jàll na ko. Sawru yëkku leer ba nga xëy moo ko ronu yenu jën wa, lem gi jàll na ko. Zulumaat, zulumaat lëndëm yi nga xëy ñoo ko ronu, lem gi, leer gi jàll na ko. Te foofu la sama gis yem, lem gi jàll na. Mu ne ko man mi ne ko dongo laa fii ci kër gi, kon da ngay yaru. Moom mi génne cel si la gi, naar bi xool na, xam nga naar bi góor la, fa mu bëtam yegg sori na ci suuf. Waaye nag ne foofu la bëtam yem, te lem nga fa mu jógee ëpp na loolu. Mu ne ko nun ñi génneel ci àll la gi nag, dongo loon ci digal ba yegg ci sëñ bi rek. Ñu toog di waxtaan nag. Léegi naar bi kay taalibe la. Léegi moom sëriñ bu mag la woon ca gànnaar bi mu yëgsi. Waaye nag bi mu yëgsi fi sëñ Masamba moom ab taalibe la léegi, te yeggul sëñ mag bi. Ñuy waxtaan ba yàgg may waxadani Seyxul Xadim an yuhaawiruni layla wa kaana laylu mumtira. Sëriñ Tuubaa di déen na ma dina waxtaan ak man ci guddi gi, te guddi gi dafa lëndëm lool, boole koog di taw. Naar bu ndaw bi boobu ni ko Cheikh Ahmad Bamba laa yuxliful waada wala yansal mihaada. Cheikh Ahmad Bamba de du faussé rendez-vous, de du fàtte dal. Fa ñu koy waxee rek ne fa xaraxa Seyxul Baaba, ne Sëriñ Tuubaa fëgg bunt bi. Ne mu ni teel ne fa xarajtu, fa xaraja wa xarajtu maahu wa kaana al mataru kasiran walakin lam yanzil xatratan, lam tanzil xatratan alayya wa kaana min qablu, wa lam tanzil xatratun alayya wa kaana min qablu tuballighuni fi gànnaar. Mu ni ma génn ànd ak sëriñ bi, taw baa ngi sotti te genn dal mënuma, genn dox laalu ma. Te bu doon ca gànnaar damay tooy xepp, ma xam ne lii du man sëñ bi. Loolu ke sëñ bi boo jëkk woon ci kiimaan. Ñu ngi taar taw bi, taw baa ngi xotti waaye genn dox laalu naar bi ku tiim rek mel ni parasol. Mu ne ko hujubu nooraani rabbaani xajaba bayna ko baynal amtaar. Sëriñ bi ni ko kiiraay yi leer yi jóge ci Yàlla di defar, nga xëy mi ngi wër rek di ma romb. Poussière bi koy laal rek mooy defar nit ñi, waaye man yëngoogu ba bis penc laa yëngu. Ndax am leer googu la dox sa diggante ak taw bi. Suñ mag bi waaje rek, ah, kiiraay yi leer yi jóge ci aras di sotti ko ci moom, nga xam ne poussière bay laal leer yooya di dem ci nit ñi, Mooy la nga xam ni mooy faj aajo yi murit yi ak jullit yi, ñi ko bëgg ak ñi ko gëm ak ñi ko yaakaar ak ña ko doyloo di ko ñaanloo. Waaye Sëriñ Tuubaa lim yor laala bu ci dara, bis fecc la yëngu. Naar ba wax na ko ca gànnaar ci bay daan yi, nee na Sëriñ Tuubaa defalul kenn dara, ñu bëgg daal mu def leen dànk. Mu ni Tuubaa lahaa masjidun inna waddadnaahu lama samihna bi anna sayxa yaxwaaw. Ci xasit googa muy tagg Tuubaa la ni jumaa yi Tuubaa soo rooroo bi jënoog baytul mahmuur, muy kaaba gi ci kaw ci malaayika yi nga xëy bis bi ne 70,000 malaayika dina ko wër, te malaayika yi ne na tagg Yàlla tagg bu ko sa morom mus sa tagg te kenn dootu ko ko tagg. Julli ñaar rakk wëy baytul mahmuur googee nag, kaaba googee ak kaaba ak Tuubaa gi ñoo tolloo net, ndax Sëriñ Tuubaa dàkk na ko ñetti yoor yoor, ci yoor yoorum ñetteel bi ci àjjuma ja la ko dàkk ni jam naa ko. Mu ne néeg bi ku fi teg sa tànk araam nga sawar. Mu ni néega ngoog boo xay ni xam nga inna awwala baytin wudi'a linnaasi lallazi bi Bakkata mubaarakan wa hudan lil aalamiina fiihi aayaatun bayyinaatun maqaamu Ibraahiima wa man daxalahu kaana aaminan walillahi ala naasi hijjul bayti man istataa ilayhi sabiilan wa man kafara fa inna Allaha ganiyyun anil aalamiina. Loolu de Alxuraan la. Maqaamu Ibrahima wa man daxalahu kaana aaminan, ku teg sa tànk ci rëdd bu ñuul woowee ci maqaamu Ibrahima, Alxuraan ne araam nga sawara. Waaye Sëriñ Tuubaa ne wa hajjatan liman bi dof finirtada wa hujjatan ala muxaalifin xada. Ne ko amul paas, amoo paas boo demee Màkk, néew bu leen dem ndax farata Yàlla du ma ko tere, waaye ko amul paas ñëwal Tuubaa, warlul naa la waa Màkk am. Waaw. Kon nag ma waxtaan tuuti ci xasida gi rek. Sëriñ bi dafa wax ne bismillahi rahmaani rahim. Bismillah. Sëñ daara. Sëriñ bi ne bismillahi rahmaani rahim faaraxtu iblis wa jami al mafasidi wa bismillahi rahmaani rahim laasamtu rasulallahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa jami al masalih wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Wa bismillahi rahmaani rahim laasamtu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam wa jami al masalih. Ne ci bismillahi rahmaani rahim daa taqoo ak rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem luy defaru ak kuy defaree, kuy defaroo, kuy defaru, te doot nu teqali ko mukk. Wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Loolu la sëñ bi teg, muy baat boo xam ni kanzun min kunuusil janna. Kii Yàlla def na ko ci wenn xeeru yërmande ci biir àjjana ca xur ya 1000 at. Bi yonent bi ñëwee ñu sulli ko jox ko ko. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Moo tax ku koy def bis bu ne 100 doo am problème, doo am ñàkk ku tax ngay gis kenn say soxla, doo am wax wopp yu tax ngay seeti docteur, te doo am njàqare yu tax ngay seeti avocat. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim, bis bu ne 100 rek assuré nga sa bopp. Loolu la sëñ bi wax. Loolu yomb na. Laa hawla, déet pexe, maanaam pexe amul. Laa hawla, déet pexe ci topp ay ndigal mu ware. Wala quwwata, déet kattan ci bàyyi tere Yàlla yépp na mu ware, illa billahi, ndare ci ndimbalu Yàlla. Ah, alxali yi mooy waaw, sëñ bee ko wax de. Noonu la primi de, noonu la. Dégg nga? Waaw, noonu la de. Laa hawla, déet pexe ci topp ndigal Yàlla na mu ware, wala quwwata, déet kattan it ci bàyyi tere Yàlla na mu ware, illa billahi, ndare ci ndimbalu Yàlla. Alxali yi ki kawe ba tiim ñépp, alxasimi ki màgg ba kawe ba yëf lépp. Sëriñ bi nag ni jaawartullaha bi kitaabihi ila duxuliya jannatahu. Boo ko waññee waññaale si day def naa la jox 20 araf ak juróom-ñeent. Mu génnee ko ci 28 te jeexalu ko. Man nag uma googu xarala, 28 ma génne ci 29 te xaajul, mënuma loolu man. Sëriñ bi rek a man loolu de. Fii ne da koo tëral, kii avocat àjjana la. Avocat àjjana la. Avocat àjjana yi bay na, waaye kii ci la bokk. Xam nga ku xamul Yàlla rek du ko gëm, ku gëmul Yàlla rek du ko wóolu, ku wóoluwul Yàlla rek du ko jëriñu. Waaye ku mën a gëm Yàlla, boo gisee Sëriñ Tuubaa war ko mën a gëm, ndax ku def lu kenn mënul gën war ngaa nangu ni kii baax. Alhamdulillahi, noo ngi santati Yàlla nun Sëriñ Tuubaa alal xudóomi ci ñibbisi gi ñu ñibbisi li haasi daari ci kër gii Nga xëy këru mucc la bilaa kulóomi te am nu góom am nu liggéey. Sëñ Tuubaa ni lislaam jëmuma ma yóbbu góom faj ko muy doolu liggéey. Lislaam loolu ma fenn jëmuma. Ah, kooku xool ko rek mu dan ne mu ne ical salaamatan taduumu yaa salaam liya walil hiyaali fii daari salaam. Keroog la signé bayit bi ni kër gi këru mucc la, ku fi teg sa tànk mucc nga tey ak ëllëg. Waaw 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 kañ nee na ma ñaanal ko. Waaw kon nag soxna Marie, bismillah. Allahu allazi xalaqa samawati wal arda wa anzala mina samaa'i maa'an fa axraja bihi mina samarati rizqan lakum wa saxxara lakumul fulka litajriya fil bahri bi amrihi wa saxxara lakumul anhaara wa saxxara lakumus samsa wal qamara daa'ibayni wa saxxara lakumul layla wan nahaara wa aataakum min kulli ma sa'altumuuhu. Foofu laay yem nag. Wa in ta'uddu ni'matallahi, loolu ay mbugal la, waaye loolu ma jàng ko koy jàng 70 yoon bu ne sa wërsëg day sotti ko rek, loo mën a yàq doo jeexal de. Waaw, sëriñ bi ko wax mu ngi suuratu Ibrahima, jël leen ko di ko def, jox naa leen ko addiya. Dégg nga de. Léegi nag sëriñ bi ñu mu tërale xasida gi, mi ngi ko tërale ci ahtamun fasasun baw yenun satadun jeskasun raxaxun dax jeskasun xasasun daxlahun raxaxun. Noonu lañ tërale woon alxuraan te araf bañ ko wàcceegul, bañ ko delloosi na lañ ko xoolee Jibril delloosi ko ci yeneen def koy leetar mu nekk ummiyu wala si baasa fi lummiina rasulan minum li yetlo wala si baasa fi lummiina rasulan rasulan. Ndaw loolu mooy al ummiyu nag, mooy ku jàngul dara, ku jàngul te mënta bind. Xool nag ni alxuraan toll, nga xëy ne ba àdduna sosoo bi ñëpp ngi ci jàng te mënuñu ko jeexal. Mu ne ci dënum yonente mënta bind, xamulu turam, yonente bi xamulu turam, secrétaire koy wër rek ñooy bind, waaye xamulu turam, ummiyu la. Ummiyu boobu mu nekk, Yàlla day bañ mu juum, ndax ku bind juum moo tax mu nekk gën ñi bindeef. Ndax aadama mii nu jur nun, yonente bi màgge na ko ay milliards et milliards at, te mooy maamam. Mbir Yàlla na mu koy lëmee, ku bokkul ca ñooñu mënoo koo xam. Te Sëriñ Tuubaa ne sallaltu haabidan li rabbiyal jalil min aami ay sisin ila aami rahil. Ay sisin jooju mooy baw ah tamun fasasun dahlahun raxaxun jëskasun xasasun baw yenun satatun. Noonu lañ tërale woon alxuraan, muy ñeenti juróom-ñaar, 4 fois 7 28, ñu muy 28 di arafi Tuubaa. Alxuraan it 20 araf la ak juróom-ñett. Biddiw yi doxal jant beeg weer yi 20 araf la ak juróom-ñett. Moom lay nëbb te liif laam bi béy ci nun wal xalami. Boo wëññee muy 108, mu dakk hakimu lay doon, 78 lay doon. Araf yi Yàlla nëbb boobu boo ko dajalee nag turam lay jox mooy kondi jant bi. Kuréel boo ko wirdan 114 képp, réew mi yëpp ku ci war a faatu ñu xamal la ko ci guddi gi ba déwén, ku ci dee mën nga ko xam, ku ci nar dee mën nga koo xam. Kon ku nit ñee yem waxoo dëgg, ma ne ku nit ñee yem waxoo dëgg laa wax. Foofu nag la sëriñ bi tëral xasida gi, mu génne ko ci araf yooyu nag. Araf yooyu la tànn, ci la ñu tëne aadama. Sëriñ Tuubaa nee na maa ngi teew de maa ngi de xadar naa hiina yun has aadama min tiinil ama il masnun ba yi tën aadama ca man ba noo nga teew de walay saban samiha kal musaidi ne ku dégg ku fekke bokkul. Ne suuf la Yàlla jëkk a tibb muy benn élément, mu sotti ca ndox ba mu tooy muy ñaari élément, mu upp ko ngelaw ba mu fent muy ñetti élément, mu lakk ko sawar bu mu xëm mu ñeent, mu jël leer boppam ëf ci muy aadama. Ne ba mu ko roofee pikir ba mu siggi, mu ne ko alastu bi rabbikum, ndax du maay seen borom? Mu ni ballee. Sëriñ bi ni yonent moo jëkk a wax ballee, Seydina Muhammad yonent moo jëkk a wax ballee, ne ballee ñaareel ja maa ko wax. Mu tax ni raama rasulullahi min illahi kawni xadimahu wa Abdullahi. Raama sàkku na rasulullahi Seydina Muhammad min illahi sa borom kawni sama nekk xadimahu di jëwriñu wa Abdullahi tamay Abdullahi rek, Abdullahi wa xadimu rasulullahi. Sëriñ Tuubaa ne mooy saw tur dëgg dëgg, loolu may wooyee ca aras. Mu ni Ibra Faal sama dong bii de foofu la ma toppee. Cheikh Ibra du goneb kenn. Gis nga yoonu murit ku ci lakk Cheikh Ibra la lakk. Ndax fonctionnaire bu liggéey ba retraité te aman solde bu baax te aman société mu bokk am ca action yu bari, liggéey ko lu yàgg takku ko, banque bu ne mu am ca action, société bu ne mu am ca action, nga fekk ca njowaanam mu jaaxal liggéeyul, nga naa di ngeen torox. Yow mii amagul dara yaa nar a torox, waaye fonctionnaire bi wàcc liggéey. Sëñ bi nee na ne fa ko Sëriñ Tuubaa fekk Moom Cheikh Ibrahima muy tërbiyu turu Yàlla yi, ne malaayika yi ko wër bu ñu wàccan ci suuf ku ne jëlu fepp duñu matal. Waaye ne bëgg sëñ bi rombee la xam ni matul dara, kii mooy waaje ci la wàcce nag ci sëñ bi mag bi. Waaw, kooku nag ku ko def moroom foo jëm? Waaw, moo tax nga xam ne sëriñ bi mag bi kenn la. Ma ko toppee dafay gudd, dama ciy wax tuuti rek ndax damaa bëgg a waxtaan ak yéen waxtaan woo xam ni bu ñu tàmbalee ba ci suba sa bu soobee Yàlla mosuma koo waxtaan. Dëkk bi laa ko may, ridwanullahi akbar ci laay waxtaan. Dëkk bi laa ko may ndax tam xarit Dakar laa ko daa defee, waaye léegi daal wëlbati naa lépp lu baax rek fu ma ko gisee wangal indi Kayaar. Waaw. Fii laa ko fas yéene indi, te dafa ma gisee lu baax rek wangal indi fi. Man daal dëkk bi bëgg naa ko, waa dëkk bi bëgg naa leen, loolu la Yàlla dogal ci man. Ku ma bëgg bëgg naa la, ku ma bañ bëgg naa la, ku ma tooñ jéggal naa la, ku ma tooñ maa ngi lay balu. Jeex na. Araf yi nag sëriñ bi jël jiim ga, xam nga dañuy jaawartullaaha, dëkk na ma ak Yàlla, bi kitaabihi ànd ak téeréem bi nag, ilaa duxuuli ba ci sama dugg jànnatoo àjjanaam ja. Nee na maa ngi Yàlla ak Alxuraan noo dëkk nag, maa ngi Yàlla ak Alxuraan noo dëkk. Loolu lay firi nag ci téere bi, maa ngi Yàlla ak Alxuraan noo dëkk. Loolu lay firi nag ci téere bi. Jiim gi mu ni jaawartu bil furqaani rabbiyal muhin, malaktu nafsiya wa saxsaxtu lahin, axastu min dunyaahu saadi lil jinaan, wan qaada lil hawa wali safal janaan. Ndog yi jeex na tàkk. Ñeenti bay bi rek Sëriñ Tuubaa ne tàggoo na ma, tàggoo na ma ak lu yàqu ak ku yàqu ak lu yàqule ku yàqule. Déglu li mu wax bari. Jaawartu dëkk naa bil furqaani ci Alxuraan ji teqli dëgg ak fen, rabbi ak sama borom. Maanaam jaawartu dëkkaale na ma ak rabbi sama borom almuhini kay aji dimbalee, bil furqaani ànd ak nag Alxuraan ji teqli diggante dëgg ak fen. Ne maa ngi Yàlla ak Alxuraan noo bëgg kër gu ne yeewoo. Dégg nga wax je mu ne malaktu moom naa nafsiya sama bakkan, wa sax saxtu sori naa lahin ku ñu rëbb ka, axastu jàpp naa jël naa min duniyaahu ci addinaam ji saa di sama yóbbal li jinaan ba àjjana, wan xaada womat na lii ñeel ma alxawaa baneex, kon wali ñeel na ma safal janaan sell xol. Seytaane, bànneex, bakkan, adduna, ñeenti dog yaa ngoog.